Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi saaxibul fadila ba imaamu suyuux Seex Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Mbokk yi, xam ngeen ne tey ji yéen a ngi ci seen guddik ñeenteel gi ci naafila yi ci téere bii di Xuratul Ayni, di téere Sëriñ Suhaybu Mbakke Ibnu Cheikhul Xadim, di ko ñaanal sun borom yokk ko ay leer, taas ñu ci barkeem. Guddi googu nag di guddi ñeenteel gi, sëriñ bi dafa wax ne ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ca faatixa benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, dees na ko bindal tuyaabay jaamuk junniy nit, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fam ko doon jullee. Kon loolu mooy guddi ñeenteel gi. Dafa wax ne képp koo xam ne julli nga ci ñeenti rakka, rakka bu ci nekk faatixa nga ciy jàng benn yoon, jàng ci xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon, dees na ko bindal tuyaabay jaamuk junniy nit, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fa mu ko doon defee. Mbokk yi, ñoo ngi leen di sant ngeen àndoon ceeg seen mbokkum taalibe Ousmane Seck, ndongal borom Daarul Muxti, Touba Madiyana 4. Wa axiru daawa.